Asalaamaaleykum waa Médina, asalaamaaleykum sama mbokki cordonnier yi. Man la Ndongo Diouf, nekk fii Médina, nekk itam Aar Suñu Métier, di ci coordinateur. Maa ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ànd ci liggéey bi, di nuyu itam tey délégation bi nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane Ba andi woon na ko fi, ñuy waxtaanee loo xam ne lu jëmee Médina ci kanam la, waaye lu suqali suñu métier artisanat. Li ko war a mooy bokk ci Médina, war a wane suñu yéene ci Médina, parce que Médina dañ ci bokk te ñi fi nekk xañ na boole ñu ci secteur bi di nelaw, artisanat surtout uude yi souffrir, mu metti ñu lool. Ñu jël suñu moyen bopp di ci dox, di ci dox ba agsi fii, te yéene bi ñu ci am mooy ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba mu dimbale ñu ci, jàppale ko ba bu jëlee Médina, coono yi nga xam ne ñu ngi koy daj dootuñu ko daj, ndax yaakaar boobu rek moom lañ am ci moom di ko, te incha Allah dinañ ko jàppale ba Yàlla jox ko ndam bi, ndax ñun li ñu dund ñun ñoo ko xam, metti na, te yaakaar naa ñi fi nekk dig nañu, diggante ñu wax ñu yàgg nañ ak ñoom, te li ñuy dig duñu ko def. Liñ fi dundoon nag la ñuy ñaan Yàlla suñu Borom Yàlla teggil ñu ko. Yaakaar boobu ay yéen ñu ko am ci Cheikh Ahmad Tidiane Ba, ba tax tous les moyens ñi ngi koy jël, ànd ko di ko dox guddi, di ko dox bëccëg, luñ ci man rek ñi ngi koy def ngir Cheikh Ahmad Tidiane Ba élection yi ñu fal ko, mu jàppale li nga xam ne mooy secteur artisanat wala secteur cordonnier yi, ndax fii metti na. Cheikh Ahmad Tidiane Ba na ñëw wax ak ñun ndaw ñi, na ñëw wax ak xale yi nga xam ne ñu ngi volonté wu di bëgg am ngëm-ngëm ngir jàppale ko ak seen moyen bopp yoo xam ne kenn musul ñëw fii jox leen dara. Vraiment ñoom ñëpp taxaw nañ, soxna yaa ngi nii, financement yi nga xam ne bi ñu toogee ak moom waxoon nañu ko, wax dëgg Yàlla soxna yaa ngi nii. Ñun yaakaar naa ne li ñu warloo ak moom yëpp fi mu toll nii def nañ ko. Ñun ñu ngi koy xaar itam li nga xam ne moo ko warloo ak yéene ji mu am ci doomu aadama yi, mu jàppale ñu ci, taxawuñu, dimbali ñu ba souffrir gi nga xam ne ñu ngi koy souffrir guddi ak bëccëg, Yàlla suñu Borom jëlee ko fi.
Cheikh Ahmed Tidiane Ba nag nit ku am yéene la, nit ku am yéene la, mais il est extrêmement occupé. Yéene ko mën a taxawu, parce que histoire Médina, ça se joue le 23 janvier. Kon nag man Omar Sow, Ndongo mooy sama premier collaborateur ci lii ni ñu jëm, parce que moom laa xam, du ma joxe bopp di locce ramin. Ndongo laay dooleel, mu dooleel leen. Ndongo laay waxal, Ndongo ku mu ne Omar jëlal ma ñii, ma ànd ak ñooñu, parce que Ndongo ëllëg, Ndongo ëllëg boo leen ko jàppalee, mun ngeen taxaw revendiquer ne les corps des métiers, les organisations professionnelles au niveau de la Médina demandent à être représentés au niveau de l'Assemblée nationale. Ngeen taxaw, ngeen taxaw foofu feesal stade Iba Mar. Président bu mënti ñëw dinañ ne ah, ñii de am nañ doole de, naa leen laalal benn député mu leen di représenter Assemblée nationale. Député boobu di leen kaasal, di leen andi ressource état bi, parce que mosuñu am. Xanaa 23 janvier lañ nar a am chance am maire boo xamante ne dina jubóog état central, dina jubóog président de la République, parce que tant que maire jubóowoo ak état central, jubóowoo ak président de la République, kenn mënu la defal sa gox, parce que problème personnel nga indi def ko problème collectif. Kon loolu iñaan lay doon. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen delloowaat seen wàccuwaay, te xam ne que nit boo defee li war ci yow, li nga xamante ne moom ngay xaar ci yow, suñu Borom moom moo la koy mottali. Ñun nag def nañ suñu devoir envers vous, ñëw nañ jël kàddu, wax nañu li nga xamante ne moom la ñu mën, li nga xamante ne moom la ñu mën a def ci nu mu gën a gaawee. Dafa am loo xamante ne nag ñun la lié, parce que Médina ëppale wuñ leen ci dara, ñoo ko bokk. Boo leen toogee ci ginnaaw, ñun dinañ avancer, dinañ dem ñafe. Te li gën a doy waar mooy dinañ fekkaat ba fi ngeen ne, ñu ne nii nii ak nii ak nii la ñu bëgg a tabaxee Médina, ndax d'accord ngeen ci? Te projet ñu leen di indil boobu da ngeen leen na ngeen di wax lu tax ñun teelu ñu ñëw ànd ak yéen. Jërë ngeen jëf.